Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi soppe Taataan, dellu siwaat nañ fii si Taataan. Man Omar Balde ak sama sëriñ, sama wasila Mohamed Diop, ñëwaat nañ si Taataan. Waaw, si seen émission bi ngeen sopp rek, ñëw fii nii joxe ay secret, indi ci ay leeral yoo xam ne no ku ko def rek, incha Allah rabbi, fokk nga gis si njariñ. Waaw, la woon fawoon rek, comme ni ma leen ko dee waxee rek, na ngeen ko siya, ngeen like ko ba pare ngeen siya ko. Waaw, su loolu weesoo nag, ma delloo sëñ bi kàddu bi no mu nuyoo balaa ñuy tàmbale bagage. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Sëñ Omar, ñu ngi lay siyaare, di siyaare ñëpp ñiy seetaan, di leen wax ni ñi ngi kontaan ci ñoom. Ci kon bisimilah, ñu jublu ci liggéey bi, incha Allah.
Waaw, baax na. Kon mbokk yi, ni ma leen ko dee waxee rek, ku ko gis ku ne rek na nga ko aimé ba pare nga partagé ko, ah. Waaw, pour ñëpp mun ci jot. Ok, sëñ bi, tey ori gars yi, ori angale liñ daal, lan moo nekk si menu bi tey? Lan moo nekk si menu bi? Lan la ñu sëriñ bi indil tey loo xam ne daal dinañ ko mën a jëfandikoo te gis ci ay njëriñ?
Waaw, tey moom xam naa dañu andi benn turu Yàlla. Liñ ci tënk nag day dox ci ñaari mbir yu am solo.
Ok.
Muy képp koo xamante ni da ngay tukki, da ngaa bëgg a tukki, daf ciy dox.
Ok.
Daf koy yombal loolu, incha Allah.
Ok.
Bi ci des mooy képp koo xamante ni xëy na da nga am mbokk mu nekk kaso, wala xëy na ku la jege ku fa ne, te xëy na daal nga bëgg mu génn ci jàmm ak salaam. Incha Allahu rabbi, loolu daf ciy dox.
Ok.
Muy benn tur boo xam ne dafay dox ci ñaar yëpp.
Ok.
Xam naa ni incha Allah rabbi lu ci am am solo la. Waaw, incha Allah loolu daal lañ bëggoon a tey leeral nit ñi, baaxee ko nit ñi.
Ok.
Incha Allah rabbi, te xam naa ne am na njariñ daal. Noonu lañ ko mën a waxee.
Boobu moom, sëñ bi, spécial li nga njëkk a wax. Tukki bi nga njëkk a tudd.
Waaw, yitteel nañu bari moom, wax dëgg Yàlla.
Suma maas yi moom yitteel nañu de. Waaw. Xam naa ne bari na ñoo xam ne tey jii nii bëgg nañoo tukki.
Dëgg la.
Waaw, te am na ñoo xam ne tam tey jii nii ñu ngi si kaso bi te fekk ay innocent lañ.
Wallaay ndeysaan.
Nga fekk defuñ dara.
Dëgg la, dëgg la.
Tuumal leen.
Dëgg la.
Waaw, xam nga yóbbu leen dem tëj leen si kaso bi.
Dëgg la.
Te kaso moom, xam nga ne moom, macha Allah, kaso moom baaxut ci kenn.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Loolu moom dëgg la, li ñuy wax jombul kenn.
Jombul kenn, waaw.
Ndeysaan, ay gor rek a fa ne. Ndeysaan, te xëy na ñu ci bari erreur rek a leen fa dugal. Waaye incha Allah bëgg nañu cee may loo xam ni tamit bu soobee Yàlla, ku Yàlla dimbali ba nga jàpp ko mën koo def. Bu soobee Yàlla, képp ku ci sa mbokk nekk, boo ko defee lee am nañ ci yaqin gu wér ni ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Incha Allahu rabbi suñ borom dana ko fa génne. Ñëpp ñi nga xam ni tamit dañuy xëy na tukki, ku ne xam na ni ñu ci bari bëgg nañ ko, duñ ñi ñëpp ko bëgg, waaye ñu ci bari vraiment di ci sonn, di ci jéem lu nekk. Te it am nañ ci tamit liñ ci bëgg a joxe, incha Allahu rabbi, lu ci baax la.
Ok.
Lu ci gaaw la ci kàttanu Yàlla, ku ko ci def, incha Allah rabbi, bu ci Yàlla defee jàmm daal, incha Allahu rabbi dana ko yombal lool.
Ok.
Kon xam naa ni ñu jéem koo yaatal rek.
Ok, waaw, baax na. Léegi wax léegi moom, balaa dara wees, ñu dugg ci biir bagage yi. Léegi fi ñooy njëkkee mooy kaso bi.
Waaw, bu dee ku nekk kaso, xam naa ne nag damay joxe benn tur bu ñuy wax la mu xana jaxalin.
Naka?
La mu xana jaxalin.
La mu xana jaxalin.
La mu xana jaxalin.
Waxuloo jaxal de, waxu du jaxal de, jaxalin.
Jaxalin, waaw. Léegi tur bu benn tur la.
Nga pël li moom da ngay wax mu leer. Pël yi ak joolaay. Suñ làmmiñ yenn saa yi doo am. Waaw, ok. La mu xa?
La mu xana jaxalin.
La mu xana jaxalin.
Waaw, léegi benn tur la.
Waaw.
Boo xamante ni nii, maanaam dafa ëmb juróom-ñaari doom ci biir.
Ok.
Maanaam boo wax xëy na bu dee laam gi, day génne benn tur, bu dee miim gi noonu, bu dee xaaf gi noonu, bu dee nuun gi noonu. Ba mu nekk, boo ko calculer, defe naa boo ko compter, juróom-ñaari araf la lay jox.
Ok.
Léegi juróom-ñaari araf yooyu bu ci nekk dafa am doomam. Léegi niñ koy defee, xam naa dañ koy jéem a wan rek.
Waaw.
Maanaam tey jii boo bindoon
Waaw.
La mu xana jaxalin. Maanaam la mu xana jaxalin. Léegi li benn baat bi la.
Benn baat bi la nii.
Waaw. Li mooy la mu xana jaxalin.
Waaw.
Léegi juróom-ñaari araf la.
Juróom-ñaari araf la.
Juróom-ñaari araf la.
Ok.
Léegi nag dafa am ay doom. Léegi damay génne doom yi.
Ok.
Wane aussi, joxe explication li ñu koy defee.
Ok, baax na.
Waaw, léegi la mu xana jaxalin. Léegi alif gi da ngay génne.
Lattaxatiilu.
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 La la.
Lattaxatiilu. Léegi loolu
yow dee koy wax rek, man bàyyi ma noppi.
Léegi mooy alif gi.
Ok.
Léegi miim gi, pour nga génn ci doom bi, da ngay def kon da ngay génne miim gi def muxtaxaliilu. D'accord.
Ok.
Léegi mu des lan? Xaaf gi.
Waaw.
Xa gi. Nga def xa. Xa taytiilu.
Ok.
Léegi ñetti doom génnagum na.
Waaw.
Léegi nuun gi nii nga génne. Ndax tey tiilu.
Ok.
Donc ñeenti doom génn na.
Waaw.
Léegi jag yi nii. Jax tey tiilu.
Waaw.
Léegi ñaata? Juróom.
Waaw, juróom.
Léegi lii lan la? Xaaf. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Léegi lan moo nu dese? Xaaf gi.
Waaw.
Xataatiilu.
Ok.
Léegi boobu naata la? Juróom benn.
Waaw, waaw.
Kon mu des lan?
Benn. Pour moo juróom-ñaar, waaw.
Mu des lan? Daat gi nii.
Waaw.
Déedéet. Tax tey tiilu. Tax tey tiilu.
Waaw.
Léegi kon bu ma la koy wan, da ngay gis que ni nday la.
Gàngoor ni def nii tuuti.
Nday la.
Nii. Nii.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ak juróom-ñaari doom. Yaa ngi dégg? Léegi la mu xa na ja xa lin.
Ok.
La mu xana jaxalin. Léegi la gi moo génne lii. Benn doom a ngi nii.
Waaw, loolu.
Laam gi nii moo génne doom bi.
Doom bi nu mu tudd?
Doom bi mooy la taxatiilu.
Ok.
Léegi miim gii nii muxtaxatiilu. Xa gi xaxtay tiilu. Nag gi naxtay tiilu. Léegi ja gi jaxtay tiilu. Léegi xa gi xaxtay tiilu. Da gi taxtay tiilu.
Taxtay tiilu, ok.
Léegi juróom-ñaar yi mu ngi nii.
Waaw.
Léegi nag ni ñu koy defee mooy, kon benn baat bi ci kaw mooy nday ji.
Mooy ndey ji daal.
Waaw, léegi juróom-ñaar yi nii ma ko bind nii, da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Yaa ngi dégg? Léegi nga bind aussi benn baat bi ma bind ci kaw muy lamu xana jaxalin bi.
Waaw.
Nga bind ko aussi moom aussi juróom-ñaari yoon.
Moom juróom-ñaari yoon.
Léegi nag ni ñu koy defee, ku nekk kaso, ndax nday ji nii fépp fu ay doomam nekk daf koy fekk ji.
Mooy fekki wala dafay woote?
Moom dafay fekk ji.
Ok.
Dafay fekk ji, dafay woo, dafay jëli ay doomam fu ñu mën di nekk.
Ok.
Comprendre nga? Léegi nag ni ñu koy defee tey jii nii, ku am mbokk mu nekk kaso, li ñuy def mooy dañuy bind doom yi. Mooy juróom-ñaari baat yi ma ci génne. Dañ koy bind juróom-ñaari yoon. Ñu jox ko ko. Soit muy téere, xëy na téere sax dina fa jafe, waaye ñu lem ko, jox ko ko moom mu téye ko, def ko ci poosam wala fu mu mënti doon.
Na fexe daal ba noonu la ko mën a dugalee ba mu jot ko rek.
Ba mu jot ko.
Waaw.
Léegi bu ko defee noonu, la baatu la mu xam na jaxalin bi nga xam ni mooy ndey ji, ñu bind ko moom aussi juróom-ñaari yoon. Ñu denc ko ci këram moom fi mu dëkkoon.
Waaw,
soit ci néeg bi mu kii yoon, ñu takk ko fa, ñu bàyyi ko fa. Donc ndey ji moom, fu ay doomam nekk daf koy jëli. Tur bu doy waar la.
Ok.
Xam li ma la wax, jarul ma ci leeral yenn yi. Mais fu ay doomam nekk daf koy jëli.
Ok.
Léegi nag loolu mooy tax que Ki nekk ci kaso bi yore doom yi.
Waaw.
Moom ndey ji moom tur Yàlla bi moom moo koy dimbali ba nga xamante ni nu mu mënti demee insha allahu rabbi. Ak fu ko suñ borom di jaarale kooku danañ ko nu mu mënti demee dana génn kaso boobu bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Insha allahu rabbi.
Waaw.
Donc loolu kooku noonu lañ koy defee. Bu dee ku nekk kaso, maanaam nga bind juróom-ñaar yi, mooy doom yi, nga bind ko juróom-ñaari yoon jox ko ko moom mu téye ko. Léegi baatu la mu xanna jaxalin bi aussi mooy ndey ji ñu bind ko juróom-ñaari yoon, def ko téere takk ko ci xëy na néegam, ci lal bu mu doon tëdd wala ci buntu néeg bi wala yu mel noonu.
Na fee nañ fee rek daal kër bi mu dëkkoon daal affaire bi nekk fa.
Exactement.
Nga gis ne daf koy mun a woo daal pour mu.
Voilà, noonu lañ koy defee. Léegi nag bu dee tey jii ba tey koo xamante ni nii dafa bëgg a tukki, ça dépend. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo tukki, mais
Wante may ma sëñ bi, comme ki nekk kaso noonu. Xam nga dugal dara si kaso dafa jafe.
Dafa jafe, exactement, dafa jafe.
Understand nga?
Dafa jafe. Dafa jafe.
Nga ne suñ ko mën na def nomba, te xam nga nomba moom du dugg kaso.
Déedéet, ndomba wala téere xëy na du dugg, mais buñ ko lemee benn téere bu ndaw.
Waaw.
Xëy na
comme yëpp xam nga dafa day lii dafa bari.
Juróom-ñaari baat yi.
Juróom-ñaari baat yi.
Léegi moom Juróom-ñaari yoon, exactement.
juróom-ñaari baat du nga ne da nga koy binda juróom-ñaari yoon. Day mel ne juróom-ñaari kayit la wala benn si benn kayit bi.
Non, ci benn kayit nga koy def nii rek, mën na nekk benn kii bu ndaw.
Waaw, benn, waaw, comme bu dee waaw ñu mun binda comme du suma su fekkee du suma maas ñu xam na waaw dinañ ko mën a understand.
Comprendre nga.
Waaw, ok, léegi suñ ko bindee ba pare pour dugal ko si kaso bi, man foofu moo ma xala jaar foofu.
Waaw, foofu Foofu moom dana jafe.
Foofu ban mooy ba lan mooy idée bi foofu?
Waaw, foofu moom loolu rek lañ ci mën a waxe, ndax tamit du loo xam ne dañ naan la da nga koy sànni ci buntu kaso bi, wala da nga koy suul fële, wala da nga koy
Waaw, loolu moo ma jaaxal. Est-ce que xanaa amul ay sànni yooyu dugal ko rek nangoon na affaire bi nekk ci biir kaso bi rek?
Na dugg ci biir. En tout cas daal fexe moom ba mu jot ci moom.
Moom si boppam ki ñu ko defal moom moo ko rajo léegi.
Ba mu jot ci
Affaire bi soo koy bindee jarul binda tuur yi borom wala jar na binda?
Jaru ko. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim rek.
Waaw.
Nii ma ko bindee nii, noonu lañ koy bindee.
Bismillahi rahmaani da nga koy jël binda ba mu jeex wala ba mu Comme niñ dee def comme sooy jàng bismillahi rahmaani rahim rek ngay def.
Non, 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 bismillahi rahmaani rahim. Comme quoi, comme booy tàmbali dara, teg ci juróom-ñaari baat yi ni ma ko bindee nii. Jox ko ko moom, mu teewee ko. Comprendre nga?
Ku nekk kaso daal.
Bu ko mënee jot moom ci boppam, Mu def ko ci poosam.
su ko mënee, waaw.
Moom moo gën. Bu ko mënul nag, xëy na yow nga dem ba nga xam ni ya dugg nga ci biir kaso bi, xëy na lu mel ni benn pot fleur bu fa ne wala xeet yu mel noonu nga fexe ba suul ko fa ak yu mel noonu. Beneen bi nga xam ne mooy ndey ji, mooy baat bi may wax la mu xana jaxalin bi. Boobu nga takk ko ci buntu néegam bu mu doon fanaan wala ci suufu lalam wala nga takk ko ci tànku lalam.
Waaw.
Kooku noonu lañ koy defee.
Ok.
Incha allahu.
Ok, am na loo fi wax léegi léegi nii loo xam ne daal man daf maa la intéressé mooy ne comme par exemple soo demee ba nga gis ne doo ko ko mun a jox, mun nga dugg ci biir foofu noonu, même bu dee fleur nga gi wala foo xam ne mun nga ko fa def, nga def ko fa.
Nga def ko fa, nga def ko fa.
Loolu daf dee mën a dox.
Nga def ko fa, loolu daf dee mën a dox. Bi nag secret la boo xam ne.
Wante ok, lépp may ma. Léegi xam nga affaire bi lu ma fu ma jaaxal mooy bi ko soo ko defee foofu noonu, yéene bi moom mooy tax borom génna wala ku fa nekkoon ku ne rek koo xam ne jaar na fa rek mun naa génn si mbir loolu?
Non, loolu moom la nga koy def mooy da nga koy def ngir turu diw mi. Yaa ngi dégg?
Comme yéene bi da ngay yéene maa ngi koy defal Omar Balde.
Ngir waaw, diw mii nii.
Waaw, yow mi koy binda.
Nga fexe nga bàyyi ko fa. Non, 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 yow mi ko fay dencal.
Waaw, ku ko fay denc.
Waaw, nga ko fay dencal.
Da ngay yéene ne lii Omar Balde moo tax ma indi ko fii nii, waaw.
Nga bàyyi ko fa.
Waaw.
Te maanaam même boo ci yéenewul turam sax, ki nga xamante li ci ëpp solo mooy néegam.
Ah, ok.
Ki mu nekk. Malgré boo ci waxul turam. Moom néegam comme moom moo fa dëkkoon. Boo ko fa defee rek donc dafay signifier que ni ci moom nga ko jublu.
Ok.
Mais nag ku ko mën a daal moom naxante ba jox ko borom mu def ko ci poosam.
Xam nga ñi dee nekk kaso, lu gën a bari gars yi ay uniforme lañ dee sol, duñ dee am ay poche.
Exactement.
Léegi kooku soo ko ko joxee, est-ce que mun na yëkkati fi mu dee tëdda mu def ko foofu noonu?
Soit waaw, fenn ci néeg bi rek.
Na nekk moom fi mu nekk rek, même su nekkutee si yaramam bi saa yu nekk.
Exactement, na nekk ci néeg bi mu nekk.
Ci biir kaso bi.
Jege ko daal, waaw, ci biir kaso bi foofu.
Ok.
Noonu lañ koy defee.
Ok, loolu boobu leer na, boobu yaakaar naa ne leer na.
Waaw, bi nag moom ci xam-xam.
Léegi ok, May ma xaaral. Ku nekk Afrique, nga am mbokk boo xam ne ñu ngi ko tëj Europe bi fii nii.
Loolu moom fexe yóbbante rek.
Understand nga?
Yóbbante ko ba mu ñëw ba jot ci rek.
Ba mu jot ci.
Ba mu jot ci rek.
Léegi yow affaire bi lu ma bëgg, fi ma bëgg ñu leeral mooy, yow mu nekk Afrique mën nga ko fa bindal ba pare nga bàyyi fa ndey ji wala da nga koy yóbbante yépp?
Déedéet, parce que il faut moom ndey ji dafay nekk ci néegam boo xamante ni nii.
Moom foofu la mu nekkoon.
Foofu la nekkoon. Léegi par exemple, bu dee comme fii Europe tamit, moom mu dëkkoon fii ci benn kër.
Waaw, comme man ak yow ni ñu dëkkee nii si kër yi, jël ko exemple si man rek.
Exactement. Léegi kooku mën nañ ko bindal, xëy na bu xamee fii ku mën a bind, mën na koo bindal ndey jeeg doom yi yëpp.
Léegi ñu pas ñu koy kiyee Sénégal, mais néeg kër gi mu dëkkoon fii ci Europe, ñu dem fii nii ci néeg bi, ñu takk ko fa. Ñu takk fa ndey ji.
Amul ekkati dara dugal ko si ron wala moom doo teg dara?
Non, nañ ko takk ci buntu néegam wala ci suufu lal bu mu daan tëdd.
Ok.
Comprendre nga? Beneen ñu yóbbul ko ko ci kaso bi, benn la comme Sénégal rek.
Comme
fexe bu ci mënee jot mu jot ci, bu ci mënta jot tamit ñu fexe ba mu nekk ci comme lu jege ci biir entourage kii bi.
Kaso bi.
Ci, waaw, ci pot de fleur buñ fa ñu suul ko fa wala yu mel noonu.
Because xam nga Waaw, because xam nga affaire yi mooy li tax ma wax, lu tax ma laaj la loolu noonu.
benn la.
Day jafe because léegi fii dugg kaso bi pour nga mun a dem seeti nit. Te xam nga fii gars yi dañ seen kaso yi dañ day am ay caméra surveillance.
Dañ koy visiter, loolu moom dëgg la.
Daf day am ay caméra yoo xam ne ku ñëw rek dañ lay gis. Léegi what about léegi soo fa mënutee dugal ci biir? Xanaa moom comme si biti nii, si biti kaso bi nii, mënu faa nekk nii, comme laisser si biti kaso bi nii, mënut.
En tout cas daal ci biir entourage bi daal moo gën.
Moo gën.
Moo gën.
Loolu mooy, loolu, waaw.
Tamit niñ koy defee, ku mën a defi pexe ba sa mbokk jot ci nga xam ne daf koy téye en personne, def ko ci néeg bi mu nekk moo gën.
Ah, ok.
Moo gën. Loolu moom moo gën, mais pas nag dem bàyyi ko ci biti yi wax dëgg.
Waaw, comme xam nga, comme def di am ay caméra yooyu noonu, moo tax ma doon laaj ndax ñeneen ñi mun na am xëy na dañoo xalaat ne su comme que kaso lañ wax, léegi fence bi moo nekk nii rek, su ma ko bàyyee nii, su ma ko defee si boori bunti kaso bi, si fence bi si biti, comme que mun ma koo dugal, ndax loolu rek mun na ko sauver. Wante affaire bi daal pour mu mun a koo sauver, moom si waa mu mun a koo jot fi mooy tëdda, mu def ko fa, même su ko mënutee def si yaramam bi, def ko fi mooy tëdda.
Exactement.
Wala ci biir kaso bi, ci biir foofu noonu daal.
Ci biir, waaw.
Na fexe ba affaire bi dugg foofu noonu mu des fa.
Exactement. Loolu noonu lañ koy def.
Waaw, baax na, loolu leer na. Boobu yaakaar naa ne boobu leer na.
Baax na, kon ñu jàll ci beneen.
Waaw, léegi ñu jàll léegi nag si nga ne tukki bi.
Wàllu tukki bi.
Waaw.
Léegi nag bu dee wàllu tukki bi, day dox au contraire.
Ok, au contraire la mooy doxee.
Waaw, par exemple bu dee kaso bi.
Waaw.
Xam nga léegi doom ji, doom yi ngay jox.
Doom yi nga jox ku nekk si kaso bi.
Waaw.
Waaw.
Yaay ji des ci kër gi.
Waaw.
Léegi bu dee koo xamante ni dafa bëgg a tukki.
Waaw, dafa bëgg a tukki, waaw.
Bu kooku nag moom.
Xam naa ñu bari fii tey suñ gisee vidéo bi nañ bëgg. Am na ñu bari ñu xam ne ñu bëgg a tukki lañ.
Mbirum tukki, waaw. Te lu ci am solo la. Te secret bi dafa nekk ci secret mag ñu njëkk ña.
Ok.
Lii mag ñu njëkk ña ñoo ko daan def. Xëy na ñu ci bari sax buñ ko gisee, danañ xam que ni yii daan na am.
Ok.
Gis kuy tukki nga bind ay baat jox ko, mu fexe ba dugalal la ko ci biir dëkk bi.
Ok.
Comprendre nga?
Comme Ok, léegi expliquer foofu ba mu leer.
boobaa nag.
Naka la?
Léegi nag bu boobaa, ni muy demee mooy da ngay bind doom yi juróom-ñaari yoon.
Waaw, comme ni nga ko bindee fii nii benn.
Juróom-ñaari yoon.
Façon benn façon bindee mi la.
Benn bi la.
Ok.
Juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Nga def ko ci benn kayit.
Waaw.
Am nga mbokk muy ñëw Espagne fii, nga jox ko ko, mu fexe ba andil la ko ci biir dëkk bi. Bu ñëwee, bu ko dencee këram moo xam, bu ko bàyyee fenn ci sa benn kër mbokk moo xam.
Doom yi la mooy indi wala ndey ji?
Doom yi.
Ah, doom yi.
Doom yi.
Comme kaso bi ni mu la.
Waaw, kaso bi.
Xam nga kaso bi, ku nekk si kaso bi lañ koy yóbbul.
Nday ji, waaw.
Waaw, kooku ndey ji lañ ko, ok.
Nday ji. Bu dee kaso bi.
Waaw.
Nday ji moom la, doom yi lañ koy jox.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi bu dee ku nekk ci nuñ koy xeeti.
Ku bugg a tukki.
Bu dee ku bëgg a tukki aussi dañ koy jox doom yi.
Ok.
Parce que nday ji moom souvent moom mooy Moom mooy moom, astafurlaa, damaa juum.
moo ñëw, moo war a fekk si. Waaw.
Nday ji lañ koy jox.
Voilà, foofu laa bëgg, waaw.
Nday ji Exactement.
da nga ne woon dafay dox ak contraire. Voilà, moo tax na ma, waaw, ok.
Léegi bu boobaa dañ koy jox nday ji.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nday ji, léegi doom yi moom, souvent nday ji dafay dem di fekk ji, dafay dem di jëli ay doomam.
Waaw, daf koy.
Léegi buñ ko joxee nday ji, mu andi ko fii par exemple, moom mu téye doom yi.
Waaw, kale ku bëgg a tukki mu téye doom yi.
Waaw, léegi nday jaa ngi Espagne. Kooku moom nu mu mën a def mooy nday ji dana def le tout ba doom yi fekk si ko.
Ok.
Ki yor doom yi. Léegi nañ koy defee mooy moom dañuy bind baatu lam xana jaxalin bi, mooy nday ji. Moom la ñuy bind juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon, waaw.
Juróom-ñaari yoon. Ñu jox ko kuy ñëw, moo xam fii Espagne, moo xam France, moo xam Angleterre, moo xam fu mu mënti doon.
Yow daal réew bi nga bëgg a, réew bi nga bëgg a dem, bu dee gis nga ku fay dem te koo wóolu, koo xam ne sa waay la, mun nga binda araf boobu noonu, nga jox ko borom.
Exactement.
Mu indi la, mu indiwaale la ko.
Mu andiwaale la ko. Léegi moom Léegi doom yi juróom
yeneen yu des yi, doom yi yu des yi. yeneen araf yooyu noonu, nga yow nga garder ko.
Léegi yow nga garder ko sa kër.
Ok.
Soit nga teg ko ci sa néeg. Bu dee koo xamante ni xëy na daf koo bëgg rek, mais amagul benn yoon, kooku mën na jël doom yi, mu takk ko ci buntu néegam, wala mu takk ko ci suufu lalam, def ay lijjanteem. Bu dee koo xam ne nag xëy na moom am na invitation ba pare, déposer passeport, déposer visa wala yu mel noonu, kooku dafay jël doom yi, mu dugal ko ci biir passeport am.
Ci biir passeport am, comme suy dem uti ji visa bi wala?
Non, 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 na ko fa def.
Daf ko fa def rek mu bàyyi ko fa.
Na ko fa def mu bàyyi ko fa.
Ok.
Ba jour bu waree dem déposer nag, mu soog ko génne, mu dem yóbbu passeport bi ambassade.
Ok.
Comprendre nga? Mais bu dee koo xam ne moom xëy na yaa ngi koy bëgg, yaa xam ci yoonu suuf wala yeneen ak yeneen.
Waaw.
Te yaakaaroo ko ci invitation wala mbirum kayit, yow takk ko sa néeg rek.
Comprendre?
Ok, May ma.
noonu lañ koy defee.
Nee nga fii, su dee koo xam ne mu ngi bugg a tukki, ndey ji su ñëwee, juróom doom yi fay des, juróom-ñaari doom yi ñu lay jox noonu, araf yooyu noonu yi fay nekk noonu. Su dee koo xam ne am nga passeport ba pare te yaa ngi bugg a pour dem déposer ji, mun nga jël bagage yi nga dugal ko sa biir passeport yi, nga bàyyi ko fa bés boo xam ne, bés bi nga xam ne da te yaa ngi dem pour déposer ji, nga doog a ko génne. Su dee nag ku amul nag, doo ko defee noonu, même su dee am nga passeport.
Non, même bu dee yaakaaroo ko ci wàllu kayit.
Waaw, bu dee waaw.
Moom takkal sa néeg rek.
Na nga ko ba na, wante na nga ko takk sa bunti néeg wala sa ron lal.
Waaw, nga takk ko ci sa suuf lal rek.
Waaw, sa suuf lal, waaw.
Nekk ci sa ay lijjanti quoi.
Loolu boobu jaru dugal si passeport.
Déedéet, jaru ko.
Waaw, ku yaakaar uti ji kayit si ambassade moo koy def si passeport am.
Ci passeport am, waaw. Koo xamante ni par exemple moom, xëy na nii ñuy waxee moom gis na que ni moom jot na invitation am, am na rendez-vous tel jour pour dem kii. Kooku na dugal doom yi ci
Mu bàyyi ko si passeport ñaata, waaw, ñaata fan?
Mu bàyyi ko fa rek ba jour bu mu war a dem ambassade pour déposer ji, mën na koo génne moom mu denc ko néegam, soit mu takk ko fa ci tànku lal bi wala ci buntu néeg bi, mu jël passeport am, xottu passeport am ak kayit yi mu koy booleel, mu dem déposer, mu toog. Incha Allahu rabbi.
Loolu ñaata fan la mooy nekk si passeport bi?
Dina ko def moom, ça dépend rek. Par exemple tey jii nii am nga rendez-vous dans un mois, lemal rek dugal ci passeport bi, denc ko passeport bi fi nga koy denc. Du ci yàq dara. Léegi saay boo demee ba nga xam ni bés bi nga war a déposer di ñëw, xam nga passeport mënoo ko jël di ko booleeg ay kii di ko yóbbu ambassade. Bu boobaa nga génne ko, lem ko ndànk, takk ko ci sa suufu lal, nga jël sa passeport nga dem déposer. Diir bi ngay déposer, temps bi ñu lay tontu, yow takkal sa néeg toog di xaar rek. Incha Allahu rabbi di nga.
Loolu mooy ku am passeport. Loolu daal ku am passeport.
Ku am passeport.
Ku amul passeport moom.
Waaw.
Ja non, koo xam ne ku yaakaar kayit si ambassade. Maanaam man wax naa ne dama bëgg a indi sama raka wala sama jabar wala sama xarit, bëgg a koo indi. Wante affaire yaa ngi jafe. Moom mun na def loolu parce que mu ngi amee passeport, mun na ko defee noonu. Wante koo xam ne tam nag dafa bëgg a ñëwee yooni suuf, comme sama maas yi ñun dañ ñëwee yooni suuf bi nii. Xam nga ma xam fii kenn, mun naa ko ko jox, wante man jaruma dugal bagage bi ko man dew ma, bugguma ñëwee kayit. Yooni suuf laay ñëwee. Soo man jaruma def ko si passeport bi. Ku bugg a ñëwee kayit moom moo koy def si passeport bi.
Exactement.
Ok, boobu leer na, boobu leer na.
Boobu leer na. Képp koo ci def daal, secret mag ñu njëkk ñi la, ñoo xamante ni ñoom dañ ko daan faral di def. Te muy lu wér loo xam ne képp koo ko ci def bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, def ko nag toog la ñuy bañ, waaye ku ko ci def te lijjanti, ci kattanu Yàlla, bu ci Yàlla àndee, incha Allahu rabbi, yoon boobu muy bëgg bu soobee Yàlla.
bagage Olof Njaay dañ ne Yàlla Yàlla bay sa tool.
Incha loolu la.
Waaw, fagaroo gën faju.
Fagaroo gën faju. Loolu la moom.
Bul ko def ba pare wax ne sëñ bi waxoon na ko rek, nga def ko rek toog lem say tànk.
Mais ku ko ci def daal te dox li jëm ci mbirum tukki, wut kayit yi ñu lay laaj ak yu mel noonu, bu dee xëy na ñuy jël yoonu suuf bi ñu góorgóorlu ci kii ci kattanu Yàlla, incha Allahu rabbi, réew ma nga ko yóbbu, bu sooba Yàlla, incha Allah sa tànk dana fa tegu.
Dina tegu si réew boobu.
Incha Allahu rabbi.
Loolu baax na.
Bu dee ku ne ci kaso defe ko noonu tamit, bu soobee Yàlla, suñ borom dana ko dimbal, dana fa génn, incha Allahu rabbi.
Loolu neex.
Xam naa loolu daal lañ leen andiloon ci, bu fekkee ni leer na rek. Kon sëñ Amar, ñu tëj.
Waaw, leer na.
Di leen wax ni kon nga daane rek, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee sëñ bi ni mu ko waxee rek, bagage yi ku ko def rek nga defee ko ni mu la ko waxee rek, incha Allah rabbi, you know, su ci Yàlla buur bi àndee rek, li nga ciy séntu di nga ko ci mun a am. So bu leen fàtte ngeen aimé vidéo ba pare ngeen partagé ko, te bu leen fàtte tam ngeen like vidéo ba pare ngeen share ko pour ñëpp mun ci jot. Waaw, su weesoo loolu tam bu leen fàtte tam ñu ngi amee naka YouTube channel, mun ngeen fa dem foofu noonu. Ko xam ne amaguloo YouTube channel bi rek, soo demee si YouTube bi nga tapé Mohamed Diop soppe Sëñ Saliou, di nga gis YouTube channel bi dina génn si, nga abonné, nga gis ne vidéo bu ñu dugaare, parce que vidéo bu ñu fi def rek dañ ko dee yóbbu si YouTube bi, te yenn saa yi dañ dee dem si YouTube bi tam def fa ay vidéo yoo xam ne dañoo utee ak yu ñu def fii nii si Facebook bi. Soo ku ko si bugga rek mën nga dem foofu noonu tam nga abonné, nga gis ne lu ñu fa dugga rek di nga ko mën a jot, te xam nga rek di nga bokk si ñi ko njëkkaa déglu te di nga bokk si ñi ko njëkkaa gis. Waaw, loolu lañ la amaloon. Kon taataan bee fan yi rek, incha Allah rabbi, dinañ fi ñëwaat indiwaat yeneen yu leer si kattan suñu borom bi. Wa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.